Auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Baa ngi sant Yàlla bu baax, baa ngi sant Yàlla bu baax, baa ngi sant Yàlla bu baax. Sénégalais yi, bàyyi leen yàq der, bàyyi leen yàq der, bàyyi leen yàq der. Wax ba subaa wax généralisé ngir Sénégal am na doomu aadama yu baax yoo xamante ne ni jigi fii ci Sénégal, waaye ñiy dudd jaabal bi ñoo ëpp ñoo ko duddul. Ba pare dañuy yàq der, waaw, di ma jëkkatu, di ma jaay bari, di wax la nga xamante ne nii la ma leen war a wax la, ji jël la nga xam ne loolu laa leen war a wax këpp ba ko. Xam nga li may wax lan la? Waxoon naa leen fi ne am na luñ ma bindal ci Facebook ba la nga xamante ne nekk sumay bind. Dem nañ ci WhatsApp ba bindal ba la nga xamante ne nii nekkul samay bind. Baa ngi am nag lu ma sentir ci YouTube bi waral li may wax nii ma wax ko. Xam nga lan laa bëgg a wax? Job laata ñu may bindal sax la ma bindul, dem nañ fa nga xamante ne nii moom mooy ca page yi jàmbur di xool la nga xamante ne nii, waaw, ay publication jàmbur la, di wax daal wax nañ la lii, wax nañ la lii, di wut luñ la bonale. Dem ci commentaire ya nga xamante ne nii bind naa ko, ñu koy jël di ko waxee da nga xamante ne ni nu mu leen neexee la, waxal la ma waxul, waxal ba la ma waxul, bëggal ba la ma bëggul, melal ba la ma melul. Nga xamante ne ni la ñuy wax ñoom la concerné, ñoom la rek. Ban bépp wax boo xamante ne ni wax bu bon la, ñu jël këpp ba ko wax suma xalaat la, suma wax la, suma bëgg la, loolu fen la ñuy def. Ban wax naa leen la nga xam ne wax naa leen ko, bépp wax bu bon boo xamante ne ni jël nañ ko këpp ba ko, bu fekkente ne nekk na ci sama bopp benn seconde ba mel ko wala ma bëgg ko wala ma xalaat ko benn seconde ci sama bopp, Yàlla na ma Yàlla dugal safara, Yàlla bu ma gisee ak Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Lamp yobal xiyaam. Ba damaa bari ay noon, noon yoo xamante ne di toojuloo ci kenn. Pourquoi ba am ay noon yu bari? Grâce à un don de Dieu, grâce à un don de Dieu, je me souffre cette injustice. Grâce à un don de Dieu, je me souffre cette injustice. Bay nga xamante ne di bay suñu borom la donc moo waral injustice bay dund nii ba di ko dund. Comme bay suñu borom la nag, maa ngi leen di seetaan ak suñu borom la muy def xam na ko. Gis nga Joob, damaa bari ay doon ci Sénégal, WhatsApp, Facebook, Joob, réseau mobile ak réseau Orange yi, ñoom ñëpp suba ay ennemi lañ. Dañ may jëkkatu nag, waaw, sénégalais yi di ma wax la nga xamante ne nii la ma leen war a wax la. Xam nga wax naa leen dañu maa bindal la ma bindul, bindal ma la ma bindul googu nag ñoom jubluwuñ ci lenn lu may nit ju baax ji am ci la ñu mën a sikkandiku pour mën laa bonal. Gis nga ba ñu demee ci ay page yi nga xamante ne nii abonné gu ca, xool say commentaire, amuñu lenn la nga xamante ni lu la mën a bonale la. Ñuy def seen ay sabotage, xam ne sabotage yi amul benn sens, waral ñu may bindal la ma bindul pour nit ñu baax ñi am ci luñ mën a sukkandiku pour sikkal la wala pour bonal la wala pour xeeb la, di wax daal boo wax lii, boo def lii, boo def lii. Ban la may wax, wax la ma wax, wax naa leen ko. Gis nga jooba la ñuy joué loolu dogg la, dañ may jëkkatu di ma waxal la nga xamante ne nii la ma leen war a wax la. Boo gisee nag vidéo bi may def vidéo bi, xam nga dem nañ bindal ma ca Facebook ba la ma bindul, dem nañ ca WhatsApp ba bindal ma la nga xamante ne nii la ma bindul la. Ñu dem fa nga xamante ne nii la ñuy bind saisir votre don, ñu bind fa la nga xamante ne nii sama compte WhatsApp la. Ba pare lañ ko bindee job àggalewuñ ko sax, dañ ko bind ci ba fu leen neex ñu yem foofa, lu leen neex ñu wax ko, loo xamante ne nii ñoom ñoo ko fabriqué. Waaw, ba pare tamit ay doomu aadama dem di ci def ay analyse yu ennemi, ay réaction yu ennemi, dem wax ci la leen neex, analyser ko du leen neex, lu leen neex ñu wax ko. Lu yàgg man xaw ma ne sax ñii li moo waral ñuy joué la ñuy joué. Gis nga li Yàlla di def, la ma leen ci wax naa leen ko. Yàlla suñu borom dëgg ba ñuy waajal màggal gi, Yàlla suñu borom wan ma ko, waaw, xamal ma lii. Gis nga boo waral ñu yàq sa der bi la nekk di wax la ma ca wax, déggee ko bii wax yi nga xam ne waxi Serigne Touba la. Lii nga xamante ne nag moom laa waral, moo waral may def vidéo bi di wax li nga xamante ne wax naa ko. Dafa am lu ma santi ci YouTube bi ba pare nag loolu lu ma seetlu ci YouTube bi, sentir sénégalais joué nañ ko lu yàgg, danaa gi sénégalais ji joué loolu. Xam naa nag loolu bokk na ci la waral loolu. Buy dafa am benn Camerounais boo xamante ne nii bàyyi loolu seetaan vidéo bi, Camerounais bi mi ngi wax GG, Camerounais bi mi ngi wax GG, Camerounais ba ngi wax GG. Sénégalais yi nag ñoom dañu jël loolu dem def ci joué ci seen joué à deux yooyu.
Maa ngi sentir ñuy jouer jeu comme quoi que ni man gëwuma yenent bi, bëgguma yenent bi, ak jeu à deux ya nga xamante ne nii moom la ñuy def. Wax naan Cameroun GG nga xamante ne nii seen jeu à deux yi nga xamante ne nii loolu la ñuy def. Nga gis ne Yàlla daf leen di damm gàcceel ba nga dëgg ba ñuy waajal gàmm gi, Yàlla suñu borom xamul woon ne ba gis nga lii. Loolee bokk na ci waral ñu yàq ci der bi, lu leen neex wax ko. Kon maa ngi leen di leeral la waral vidéo yooyu noonu. Vidéo boobu ba xool ko, vidéo boobu benn Camerounais la bi wax GG. Dafa am benn jour may xool YouTube bi, gis titre yi bind sorcellerie xaw ma. Comme man maa ngi souffrir affaire sorcellerie, ba ne daa xool vidéo bi. Ba xool vidéo bi, vidéo boobu sorcier yi ñoom ñooy wax di ñuy dem di def, di ñuy def, di dem di def seen sorcellerie. Waral bay xool vidéo boobu pour xam ñoom lan la ñuy def pour def affaire sorcellerie. Comme da ngeen a mën a lëj ban fu nekk ngeen dem fa di xool, dem leen ngeen xool ndax boobu amul ay vidéo yoo xamante ne yu mu def la yuy wax ci affaire sorcellerie, ay sorcier yuy wax di ñuy dem, di ñuy def, di dem di def seen sorcellerie, di def seen sorcellerie. Ba pare man benn vidéo boobu dogg laa seetaan, ba loolu dogg booba ci intéressé, parce que maa ngi souffrir affaire sorcellerie, ay sorcier yuy wax dañuy def bi ñuy dem di def seen sorcellerie. Loolu dogg boo waral ba xool ko. Yéen ngeen di wax daal GG Cameroun, kon yéen daanu def ngeen ko ngir GG ba ngeen di wax ay Cameroun sorcellerie la, sorcellerie. Xam nga li ñuy wax sorcellerie, sorcellerie la. Yéen seen tànk yaa ngi ci kaw, daanu def ngeen ko. Ba nee naa leen mënoo leen baa bonal, mënoo leen baa sikkal, da ngeen di def seen ay pexe, Yàlla suñu borom di ko def ay preuve. Gis nga lii, comme la ma leen waxoon ci WhatsApp rek, dafay leeral di waaw seen ay wax yu bon yi ngeen di jël këbal këppal këpp ba ko, loolu ba nekkul ci sama bopp bi. Xam nga doomu aadama nga koy wax ay wax yu bon, wax yu bon ya nga koy wax nekkul ci boppam. Loolu sant Yàlla la, loolu sant Yàlla la. Kon maa ngi sant Yàlla. Ngeen di wax doomu aadama bi la nga xamante ne nii la ngeen koy wax nekkul ci boppam, loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la. Man maa ngi sant Yàlla. Ba pare la ma ca gën a neex, xam ngeen ni yéen loolu nekkul ci sama bopp bi ngir ay mois yéen a ngi joué loolu, ba xaw ma ni yéen lii moo waral ngeen di joué la nga xamante ne loolu ngeen di joué. Doomu aadama bi ngay dem di ko bonal, di ko sikkal, di yàq dara bu lu nekk nga wax ko, la ngay wax nekkul ci boppam. Waaw, doomu aadama boobu la mu war a def lan la? Baa ngi sant Yàlla, Yàlla suñu borom gàcceel yii la leen di gàcceel. Ba pare nag di leen wax ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen gëmoo leen ko, da ngeen may njëkkatu di ma wax la nga xamante ne nii man lu ma leen war a wax la. Yéen da ngeen daa gëm Yàlla, gëmoo leen Yàlla, gëmoo leen Yonent ba. Xam nga lan ngeen gëm? Alalu àdduna, jaabul bi ngeen di dudd, jaabul bi la, alalu àdduna doo ko ngeen gëm di ko dudd. Ba li may wax, wax naa leen ko, gëmoo leen lenn lu may alalu àdduna. Yow ku gëm Yàlla, gëm Yonent ba, da nga dem di jëf ay jëf yu bon pour lore doomu aadama. Bu gëm Yàlla, gëm Yonent ba, da nga dem di bëgg a yàq àdduna doomu aadama bi pour defar sa àdduna. Kuy gëm ku gëm Yàlla, doomu aadama, yow nga wax gëm nga Yàlla, gëm nga Yonent bi, da nga dem di yàq àdduna doomu aadama bi pour defar sa àdduna. Yow da nga gëm Yàlla, gëm Yonent ba, nga ne ragal nga Yàlla, gëm nga Yàlla, gëm nga Yonent bi, dem di lore doomu aadama bi pour jariñu. Loolu nit ku baax dana def loolu. Gëmoo leen lenn lu may alalu àdduna. Alalu àdduna ngeen gëm, nekkul Yàlla ngeen gëm, nekkul Yonent ba ngeen gëm, jaabul ba ngeen di gëm di ko dund. Man maa leen war a wax li nga xamante ne ni moom ngeen di wax. Leneen la nga xamante ne moom laa bëgg a wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla suñu borom moom la wax ne ko yaay gën gi mbindeef. Lan moo waral Yàlla suñu borom wax ko ne ko yaay gën gi mbindeef? Waxu ko da ngaa mën a wóor, waxu ko da ngaa mën a julli, jikko moo waral Yàlla suñu borom wax ko. Kon musulman bi, chrétien bi, lan mooy seen différence? Musulman bi dafa gëm Yàlla, gëm Yonent ba. Chrétien ba dafa gëm Yàlla, gëmul Yonent ba. Kon musulman bi am na la nga xamante ne di avantage la, musulman bi am na la nga xamante ne di complémentaire la. Yow yaa ngi gëm Yàlla ba pare gëm ka nga xamante ne di waaw Yàlla la waral mu wax ko yow yaa gën, jikko la. Yéen ngeen bu fekkonte ni yéen li ñuy wax daal xolu jullit, bu fekkoon am ngeen ko, jëf yu bon yi da ngeen ba ko jëf, da ngeen dem di ma jëf ay jëf yu bon yoo xamante ne nii pour defar seen àdduna la, yàq àdduna doomu aadama pour defar àdduna. Bu fekkonte ne nii gëm ngeen Yàlla, ragal ngeen Yàlla, bu fekkoon gëm ngeen Yàlla, gëm ngeen Yonent bi, alalu àdduna dana leen jaral ngeen jaay seen ngor, jaay seen diine ngir alalu àdduna, dem di lore pour jariñu. Yéen ba pare nag, gis nga man maa ngi leen di xamal, di leen baaxee, di leen mbir mi nekkul fenn fu may xol dogg la, xol bu rafet dogg la, xol dogg la. Waxuñ la nag nga dem lor doomu aadama bi di jariñee ka jëriñu.
Gis nga boo demee lor doomu aadama yi di wax naan yaa ngi jariñe, amoo ca lenn, lépp lu baax loo ca ab muy ab yool ab tiyaaba, doomu aadama ba nga lor jël la nga ca ab dem ci jariñ benn doomu aadama, doomu aadama boobu ba ko ba bépp lépp lu baax laa wax loo xamante ni jëf ngeen ko rek ci jëf ju bon ja ngeen jëf, waaw am lu baax la. Man wax naa ko muy kum mën a doon laa wax, képp koo xamante ne ni enrichir nga sama alal, jëf ju bon da nga jëf, waaw ngir am lu baax, boo ca demee di ca def lenn lu baax naan Yàlla dala leer na la Yàlla moom amoo ko ci ka nga lor jëf ju baax ji moom moo ko ci am. Kon ma xamal leen di leen yéen billaahi wallahi wa taalaahi laa leen waxal nii, man fa ma Yàlla teg tegu leen fa, la ma am ca Yàlla suñu borom am ko ca yeneen bi am ko Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Lamp amoo leen ko, da leen neex da leen daqar yi. Bépp jëfkatu yu bon laa wax, tëfli damay tëfli moom moo leen gën, da leen neex da leen neex da leen daqar yi. Bépp jëfkatu yu bon laa wax, tëfli da nga xam ne tëfli laa ko moom moo leen gën, bu neex leen bu daqari leen, ba xamal leen ko. Dab ba keroog yombal xiyaam dab du ngeen ba ko jëf seen ay jëf yu bon yi ngeen jëf këpp ba ko booleeg ngeen enrichir sama alal di dem leen yéen ngi def ay waaw lépp loo xamante ni jëf ngeen ko rek tiyaaba ba ngeen ca waroon a am baa ko boobu. Bépp doomu aadama nag laa wax kum mën a doon koo xamante ne di dem nga jëf ay jëf yu bon pour ma am ko. Yàlla da ngeen koo gëm, gëmoo leen Yàlla, gëmoo leen yeneen bi, yéen la ngeen gëm alalu àdduna dogg la. Ba pare nag di ma bonal, di ma sikkal, di yàq sama der bi pour gën ma, di ma bonal pour seen ay jëf yu bon dëbb, waaw di ma bonal pour nit ju baax ja sikkal ba. La ngeen di def yéen dogg la pour nit ju baax ja dëkkal ma fa nga xamante ne nii fu ma dëkkul la. Maa ngi leen seetaan nag suñu borom la muy def xam na ko. Gis nga man damaa bari ay noonu noonu yoo xamante ne nii tooñ defu ma leen ko. Man pourquoi je me vis cette injustice? Vous veulent me veulent mon propre bien. Pourquoi je me souffre cette injustice? Grâce à un don de Dieu, je me souffre de cette injustice. Comme may suñu borom la waral may dund injustice bi, maa ngi leen di seetaan ak suñu borom, yéen ak suñu borom la la muy def xam na ko. Yéen da ngeen mën a yàq sama der bi. Yàgg naa seetlu ñuy jouer seen ay jeux yu leen neex di ko wax man alalu àdduna daf ma jaral may jaay sama góor, jaay sama diine. Alalu àdduna jaralu ma ko. Yéen a jëf loolu. Bépp jëfkatu bon yoo xamante ne nii jëf ko bàyyi jëf yu bon, alalu àdduna dong moo leen jaral ngeen jëf la nga xamante ne jëf ngeen ba ko pour am lu baax. Kon da leen leer di neex daqari fa ma Yàlla teg tegul leen fa. Ba dama am Yàlla, am Yonent bi, am Serigne Touba, am Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ba xamal leen ko. Da leen neex da leen daqari, tëflu yamay tëfli moom moo leen gën. Am na doomu aadama nag yoo xamante ne ni ñoom dañuy jël Yàlla, waaw dañuy jël Yonent ba, waaw di ko méngaleeg ku leen neex, jël Serigne Touba di ko méngaleeg ku leen neex, jël maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ko méngaleeg ku leen neex. Ban loolu moom jëmewu ma ko. Ban daal la nga xam ne moom xam naa ko, Serigne Touba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la, dafa kennal suñu borom, suñu borom kennal ko, wax ko ne ko yaa ngeen gi bindéef. Serigne Touba kennal sallallahu alayhi wa sallam, le prophète kennal ko, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp kennal Serigne Touba, Serigne Touba kennal ko. Am na nag yoo xamante ne nii dañuy jël ay doomu aadama di leen méngalee ak yenent ba, di leen méngalee ak ku leen neex. Yooyu tamit bokk na ci yi waral waaw ay doomu aadama dégg yi wax ci sama bopp bi di participer lu leen neex wax ko, waaye lu ca mën a am baa ngi leen di seetaan ak suñu borom Yàlla ba nga xamante ne nii lépp gis na ko, lépp xam na ko. Da leen neex da leen daqare, Yàlla suñu borom boobu leen gàcceel. Gis nga yéen nee ngeen ay mbër ngeen di bëree, ba bëruwuma dekku ba mbër. Yéen comme ay mbër ngeen, Yàlla suñu borom ngeen di bëreel. Baa ngi leen di seetaan ak yéen ak suñu borom, suñu borom ngeen abal affaire. Baa ngi leen di seetaan ak suñu borom la muy def xam na ko. Ban baa ngi sant Yàlla ngir heure bu ngeen defee seen ay pexe pour yàq sama der, heure bu ngeen nekkee ci ay seen ay pexe di jouer seen ay jeu, du ma xam ne sax yéen lii moo waral ngeen di jouer jeu yi nga xamante ne nii moom ngeen di jouer. Boo waral la ma wax ni ma wax ko, boo waral la nga xam ne ma wax ko, loolu sant Yàlla la. Yow doomu aadama ji ngi dem di la bonal, doomu aadama ji ngi lay sikkal, ji ngi lay dëkkal fa nga dëkkul, ji ngi lay waxal la nga waxul, ji ngi lay melal la nga melu, ji ngi lay bindal la nga xam ne binduloon. Ñoom lépp la ñuy wax. Yow gis nga la Yàlla di def, xamal na leen ne yéen la ngeen di wax di ko jëmale ci doomu aadama bi nekkul sax ci boppam. Xam nga ku lay wax yu bon, yow lañ lay wax newul sa bopp, Yàlla def ñoom sax ñu xam ne nekkul sa bopp. Loolu kon sant Yàlla la. Gis nga li nga xamante ne ni loolu ngeen defoon ba gis seen yàq der yi ca ba ñuy waaj màggal nga gis ngeen seen yàq der yi, maa ngi ko gis ci ba ñuy waaj gàmb gi. Kenn ku ci nekk yaa ngi wax gàmb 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 gàmb, kenn ku ci nekk yaa ngi waaj gàmb. Nga xamante ne ni ka ñuy Dem di wax daal ba kii gàmmu Yàlla suñu borom moom la wax ne mooy gën gi mbindeef. Yàlla tagg ko ci jikko. Xoolal jikko yi nga xam am ngeen ko, xoolal xol yu bon yi nga xamante ne am ngeen ko. Gis nga man dama fi nekk sax di solo sama bopp ak ay wax yu bari. Maa ngi leen di seetaan ak suñu borom la muy def xam na ko. Mënoo leen yàq sama der bi, àdduna du yàgg ba ngeen yàq sama der bi. Da ngeen di def seen ay pexe, Yàlla jël pexe yi di ko def ay preuve. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.